الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبع هديهم إلى يوم الدين. سبحانك ربي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تبرأت من حولي وقوتي واعتصمت بحول الله وقوته، وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moom dong moo yeyoo cant, di jëlaat sunuy nosu bakkan, di yeesal gëm ko ak wóolu ko ak yaakaar ko, di ñaan Yàlla imaan boobu Yàlla na ko Yàlla saxal ci ñun ba nu fekki ko. Dellu di yeesalaat sunu sopp ak sunu roy ak sunu topp ñeel sangu mbindee fi di sangu àddina ak alaaxira, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu it ñu ngi yeesalaat sunu njébbal ci sunu wasila, sunu sang, sunu maam, sunu yaakaar tey ak ëllëg gannaaw Yàlla ak yonent bi, maam Cheikh na Cheikh Saad radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla fayal. Di ñaan Yàlla kii nga xam ni tey moo ko fi toogal, di sunu waajur, di sunu kilifa, di sunu sëriñ, di sunu xalifa, Cheikh na Cheikh Aya, Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér te jàppale ko ci yan bii ko Yàlla subhaanahu wa taala natt. Dellu di jaar ci ay mbaggam, di nuyu képp koo xam ni mi ngi ci jataay bii, rawatina nag njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi fi nekk. Ñoom ñépp kenn ku ne ñu ngi lay beral sag nuyoo ak sag ziyaar ak sag orma ak sa may cër. Kenn ku ne ci ñoom it yeyoo ngaa nekk tête de liste. Kon kenn ku ne ñu ngi lay jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi. Njabootu sunu maam Cheikh na Cheikh Saad, njabootu sunu maam Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, njabootu sunu maam Cheikh Mouhamed Lamine Mamin, njabootu sunu maam Jehl Muxtaar, yal na Yàlla yokk seeni leer te taas ñu ci seen barke. Ginnaaw loolu itam ñu ngi nuyu képp koo xam ni kilifa diine la mbaa ngay kilifa aada, fekk nu ci sunu jataay bii nga xam ni jataay bu tedd la, bu Yàlla gërëm la. Ñu ciy sant Yàlla bu baax subhaanahu wa taala ci fekke gën ko fekke woon ci bee passé, waaye Yàlla dimbali ñu fekke waat ko. Ñu ngi cant Yàlla subhaanahu wa taala, cant ga ma yoyoo, te ñaan Yàlla mu nangul na ko te nu yàgg ko fekke. Mu mel ni dañuy waxtaan waxtaan woo xam ni jafe na nit wax ko ci benn heure, xuma sax benn heure, waaye benn guddi wala benn semaine sax du ko mën a matale, ndax dañuy waxtaan ci mujjug jamono, aaxiru zaman, ak tatawuraat yi nga xam ni ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moo nu jàngal ni noona lay tëdde, noona lay nekke. Ñaareelu thème bi mooy shirk, te mooy bàkkaale, bokkaale.
Muy ñaari thèmes yoo xam ni bu ci nekk boo ko bëggee développé, wax dëgg Yàlla, buñ la joxul heure bu ko matale, daanaka doo ci mën a wax loo xam ni nit mën na koo mën a jariñu. Waaye comme ni ko ku baax ki waxee rek, dañuy ubbi incha Allah. Kon Yàlla dafay ba timis jot ñu julli, suñ ca mënee def beneen 15 minutes wala 20 minutes incha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla boole dimbali te Yàlla nangul na ko. Laata ñuy jóg ci waxtaan wi nag, tey bisub sikar la, te sallallahu alayhi wa sallam dafa daan woo saxaaba yi ñu ne ñëw leen ñu yeesal sunu ngëm. Sunna boobu maa ngi koy dundal tey, maa ngi woo jullit ñépp ñu ànd ak man ñu yeesal sunu gëm Yàlla. Kenn ku ne na nga tàllal sa loxo ca kaw nga wax laa ilaha illa Allah.